Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi. Bul fàtte abonné bu fekkee gan nga ci seen bi, like vidéo bi, partagé ko, loolu dina ci am solo. Ñu daal di ñëw nag si vidéo bu am solo, vidéo boo xam ne nag dana ñëw àddu si 100 premiers jours du président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, 3 mois yi nga xam ne nag am na ko si boppu réew mi. Na lan la fi jot a liggéey, wala sax est-ce que mën na fee liggéey liggéey bu ñu mën a teg ay gët? Te nag ma ngi ñu ngi def commencement bu ama am solo, ñu nemmeeku ko, waaye opposant bi nag mën nañ ne mayu ñu leen dara, commencé nañoo génn. Ñu gën seen nemmeeku nag ki nga xam ne moo si jiitu jamono bi mu nekk Bougane Gueye Dany. Ñàkk dinañ si ñëw, waaye nag dinañ ñëw si ay révélation yu ama am solo, ay jàngat yu pertinente si 100 jours yi nga xam ne nag moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye def na ko si boppu réew mi.
Ma leen di naan carrément xanaa moo leen yéen mooy ne ma dañuy ñëw di dagg ay vidéo, ma ne leen en 3 mois nit mënu fay liggéey tous. Ma ne leen ñu ne ma ne xool leen 3 mois rek, buñ la joxoon un terrain nu jox la xaalis nee la songa la bâtiment, mënoo toog en 3 mois rek nga def résultat, ñu ne la R+10 a ngi nii, mënoo ko. Boo moytul fondement bi rek laa la wax de, gas fondement bi, tracé gas fondement, def lépp rek laa la wax de, mën na laa jëlal presque un mois et poussière. Parce que bu dee da nga ko liggéey bâtiment boo war a ful laal laa la wax de, boo commencé tabax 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 teg chaînage def lépp laa la wax de, mën na laa jëlal énormément de temps. Waxuma laa nag réew nga xam ne yow nit ki da doon critiquer ne lii dafay yàqu, lii dafay yàqu, mu dem ba toog ci état boo xamante ne daf ci am nenn noo xam ne noo la ko fekkee. Moo tax toujours dama leen naan opposé wuñ ñi ñoo gën a yomb, ñoom nee nañ leen dinañu renégocier les contrats, dem leen ngeen xaar leen, bind leen renégocier des contrats, ngeen dem toog ngeen xaar leen bu renégociation jot ngeen xool. Ñoom nee nañ carrément autosuffisance alimentaire, souveraineté alimentaire, wax nañ leen cay wax wax ci wax wax ci wax ba giix, dem leen ngeen jàpp loolu ngeen bind ko ngeen denc. Nee nañ leen employabilité des jeunes, industrialisation ak yeneen ak yeneen, bind leen loolu ngeen denc. Boo leen demee fii ak 3 ans, 4 ans, 5 ans ba fin mandat bi, ngeen daal di toog nag mettre leen face à la réalité, nee leen lii yëpp yéen a ko fi waxoon te defoo leen. Ñu wax ma ne ko xataraay gi yëpp ay yéen doo leen doxal, mënuñoo def, mënuñoo nangam, di wax ay 100 jours 100 nangam, amul benn njariñ, benn njariñ. Toujours dama leen ko wax, ma ne vous êtes en train de perdre votre énergie te xamoo leen ko. Parce que ñii bu dee dynamique bii lañ jël, bii lañ jël, bii lañ jël, ku ak sa akulaay taalaay rek xam nga ne carrément ils sont prêts à travailler ce pays là. Maintenant nag y a des brebis galeuses yoo xamante ne ils sont de part et d'autre, yoo xamante ne ñoom moom yëf yi dox arrangé wu leen, c'est ça la réalité. Parce que un homme politique boo xamante ne moom bëggul ne ñii def résultat, parce que bu ñu defee résultat wóor na ko ne carrément moom benn attan naa suux, ñaareel bi visibilité ba mu am ba mu soxla woon dootu ko am, ñetteel bi taxawaay ba mu waroon am ci politique dootu ko taxawaay, parce que dootu amati leen lu muy ŋaññ ak yu muy kii. Moo tax loolu yëpp ay hypothèses yoo xam ne day jouer. Moo tax ñii tamit dañ leen di comprendre, parce que bu dee tu mets les jalons pour jub jubal, pour teg ñu jub jubal ba pare nekk au sommet de l'état di jubbanti ya nga xam ne moom moo dëngoon, mais quand même forcément nañ ko xool rek sur les impôts. Kaay leen ngeen fay impôt. Ñaata média ñoom ñoo nekk ci Sénégal? Ça fait plus de 30 entreprises de presse ñoom ñoo nekk biir Sénégal yi, bu ma juumul laa wax de, ñoom ñoo nekk biir Sénégal bi. Te pourtant dañ ne kaay leen fay impôt, juróomi média ñoom ñoo fi gën taxaw di xataraayu. 2STV bi nga xam ne moom moo fi jiitu seen TV mi fuuf ak yeneen di média laa la wax de. El Hadj Ndiaye bañ ko laajee dafa ne na gaay dem fay. C'est incohérent. Na gaay dem fay la leen sant. Kaay leen ngeen fay impôt, juróomi nit di xataraayu amul luñ ko fayee, ñii di dem naan ay ragaluñ ñu laaj. Boo yaakaar ne dañ ne kenn waxul loolu, kaay nga wàccoog askanu Sénégal ak yeneen yoo xam ne jot na fay xew, nga ne nit ñi mën nañ ciy duut baaraam. Moo tax nag da ngay comprendre ñenn ñi il ne faut pas bu yëf yi baaxee rek dootuñ doxle quoi, moo tax.
Benno Bokk Yaakaar daal, maanaam lépp lu nit di jàmbat ci réew mii ci yàqu-yàqu booy jàmbatal leen, maanaam ñoom daal dëgg-dëgg amul lenn luñ mérito lu dul tëdd kaso rek ak fay xaalis bu dul jeex. Te audit yi moom bii moo ci gën a prioritaire. Milliards yi ñu wax ne moom lañ def ci mbind mi boobu moom lañ njëkk njëkk audit balaa ñu audit dara. Jàppale ñoom ñëpp ne leen ràpp ci kaso gi, nangu li ñu yor yëpp mu jeex tàkk, parce que yàq nañu réew mi. Waxoon naa ko, nee naa leen njéeréer ñoo ko gën a bon, ni njéeréer di def gàncax noonu la ñuy def am réew. Waaw, Kii di laaj naan affaire vidéo bi ma dégg ni muy, ma ne ko laajal, laaj ko Macky Sall. Mu ne ndox mi seen ndox ma xaw ma seen dëkk ma nangam nangam, ndox mi nangam nangam. Ma ne ko daal waxal Macky Sall. Mu ne day xoo suñu autorité yi, suñu gouvernement bees bi. Ma ne ko déedéet, waxal Macky. Macky ngay xoo, da ngaa indo ne xaalis bi Sénégalais yi joxoon Macky Sall mu def ko ci mbënd mi anam. Kon nañ woo Macky Sall, bu ñu woo benn gouvernement bu bees, nañ woo Macky Sall.
Billaay walaay wa taala, loolu la. Xam nga parfois yenn saa yi booy wax ñenn ñi ñu naan la yow, yenn saa am na ñenn dañ koy reproché ci yenn panel yi. Non, ba yéen da ngeen a faral Ousmane Sonko quoi, ba Sonko lu mu def rek. Ma ne sëñ bi, man ma faral Ousmane Sonko lu tey may wax ma waxee sama bakkan, man sama àqu laay taal ay laa may waxee, ndax xam naa ne Ousmane Sonko bu ma dee du ñëw di ma layool sama bàmmeel, du ñëw di ma layool sama bàmmeel. Man maay layoo ne carrément lii ma doon wax ni fii laa ko teg, bu dee ab njuumte la, Yàlla rëq sama ndigg, bu dee lu baax la tamit ñu avancé. Mais am na ci ñoo xamante ne mënuñoo def cette distinction là. Te yaa xayti bu dee Sénégal gii rek moo ñu tax a ñëw, war nañoo dépasser yii nii ñuy def nii. Parce que am na ci ñoo xamante ne sérieusement parlant da nga leen dégg, mais da nga leen naan carrément ñii est-ce que bëgg nañ Sénégalais dund dund bu paisible? Te pourtant ñoom xam nañ ni que réew mi yàqu na de, te dañ ko war a defar de. Mais non, non, dañ leen non, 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 bu leen déglu ñii nii nee nañ leen dañuy defar, non, bu leen déglu, ñun ñoo mën a defar, wala boog ñoom mënuñu. Yaa xayti doo bàyyi bu nit ki dawal benn 2 ans, 3 ans sax nga daal di xool jéego yam doon teg. Mais un projet boo xamante ne moom lañ jaay nit ñi ne leen lii moo mën a tax ñu mën a développer suñu Sénégal gii. Première rampe bi mooy comme que ñun ceeb, ceeb, ceeb rek la ñuy wax, ceeb na wàññeeku, dund na wàññeeku. Ñu ne leen li ngeen bëgg mu wàññeeku noonu mën naa wàññeeku, mais nañ leen ko defee nii, ñu investir ci mbay mi, mettre les moyens qu'il faut, même si ça sera coûteux. Fii ak 2 ans dinañ gis les rendements, di ngeen mën a dund, ceeb dina mën a yomb, diwlin dina mën a yomb ak yeneen ak yeneen ak yeneen, te jarul ñu koy jéggaane ji. Amaana sax ñun ñu dem ba mën a yor suñuy usine di ko liggéey fii, di def ni Inde ak Thaïlande ak Pakistan, keneen ak keneen ak keneen di ñu ko defee. Mais am na ñoo xamante ne bëgguñu Sénégal avancer, c'est ça la réalité. Ñoom ngay dégg rek ñu takk seen rajo, conférence de presse, ñuy woote di wax ay waxi xale rek, di wax ay waxi bébé. Bu ko defee nag ñi nga xam ne ñoom ñoo la ñenn ñi nga xam ne maanaam bëgguñu Sénégal dem, jël seen wax jooju noonu jox leen crédibilité ba war, alors qu'ils ne disent absolument rien du tout de concret. Waxuñu ay xale, c'est ça la réalité. Loolu laay wax ay nit ñi nga xam ne ñoom ñoo fi toog di défendre ces gens de l'APR là, wala ñi nga xam ne ñoom ñoo fi toog di naan ay nouvelle opposition. Dama leen ne carrément ñi xamuñ dara, tous xamuñu ko. Bu ñu xamoon dara, ñaata at ñu ngi fi nekk fi di politique, lambar lambar lambar, parti politique politique, parti politique ñu dugg fa, coalition coalition ñu daal di fay taxaw, gouvernement bu ñëw ñi sànjaafu ci biir, te dara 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 ba tey. Bu ñi nga xam ne ñoom ñoo judd barki démb ne voilà la solution, nañ leen ci dem, mais de manière évolutive. Tout ce qui dit que Ousmane Sonko nangam nangam nangam, c'est qu'ils n'ont absolument rien compris du discours. Mais les jeunes nga xam ne ñoom ñoo nekkoon au front, soloon ay t-shirt, dem di uti parrainage, Ousmane Sonko bu wootee ñi sonn ci moom, ils savent que le discours, xam nañ carrément ni que affaire yi ça ne sera pas du tic au tac la dëkk bi di changer. Ñii nag boo leen koy wax, il ne faut rien comprendre, parce que lenn képp la, dañoo yàq dëkk bi ba pare bëgg a fixer incompétence ñi que ne ñun ñoo waxoon ne ñu waaye yéen a waxoon ne mën ngeen, léegi ñun yàq nañ, defar leen te léegi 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 léegi. Mais quand même